Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala. Incha allah mbokk yi may bàyyi xel di ànd ak ñun ci fulku bi, sëriñ bi mu ngi doon wax ak ñun ne sun borom fàddul na ko ca moom, muy làq na ko fa moom, mu ànd ak yonent bi ba mboolem àdduna kenn xamut ko fi. Monde yi lu ñuy bari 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 kenn mënut koo xam. Ni nga xamee ne noonu la nit ñëpp réeree yonent bi dara jaam ak mansilaam, noonu la ñuy réeree mansilay sëriñ bi. Loolu nag neex naa dégg buñ ko misaalee ci diggante sëriñ ak bëkk néeg bi, ndax sëriñ ñaareel fu mu jëm rek bëkk néeg bi lay àndat. Kon am na daraja jooju ndax bëkk néeg bi moo ko sës. Bu sëriñ bi jëmee ci buur ya moom lay àndat, bu jëmee ci moo yeneen sëriñ si moom lay àndat, fu mu mën a dem ci réew yi itam moom lay àndat ngir da koo jege. Kon nag ñëpp d'accord ne sëñ bi mooy liggéeykatu yonent bi doon ko ci gën a féete kaw. Kon ni daraja yonent bi umpee jaam ñëpp monde yëpp, noonu la darajay sëriñ bi umpee mboolem jaam ñëpp monde ñëpp. Loolu kon lu neex a misaal la. Waaw, boo ko nattee rek ci diggante sëriñ ak bëkk néeg ba, te comme sëriñ bi nee na yonent bi mooy sëriñam, moom bëkk néeg la. Su ko defee kon daraja ju yonent bi amee ju kawee rek sëriñ bi da koy fekk ci foofu. Kon sëriñ bi day mën a donn ci saaxir daraja jooju, donn ko ci baatin. Dégg nga mu ngoog. Kon xat xibtu bi xablu ma al muxtaari an jumlatil akwaani sastitaari. Faddu naa ci lu jiitu ànd ak yonent bi walis mboolem monde yi di borom ak nëbbutu. Mooy suñu borom fàddul na ko fa moom ba nga xam ne kenn xamut ko. Monde yi xamuñ ko, mbindeef yi xamuñ ko. Fii mu ne wa xibta bi fii ka wa fii xayril wara xanil wara. Dégg nga, bu dee ci Yàlla seey na ca, faddu na ca ba nga xam ne kenn xamut ko. Bu dee ci yonent bi faddu na ca ba nga xam ne kenn xamut ko. Lu ko Yàlla may la. Mu ne ba mu ko defee nag abdan, mbir moom ma doon jaam buy jaamu Yàlla, xadiman doon kuy sax dàkk di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fil buhuri ci biir géej ya, kaa inaa di aji nëbbu bi ka ànd ak yow, maal xalqi ànd ko mbindi fi, xunaaka foofe ba ina waaye di aji def retour muy ñib siwaat. Af nayta duma nga mooy jeexal nga bax dan lenn ci ñoom, xuttan yi delloo nga ma mooy womat nga ma lil muslimin ma dem ñibbi ca jullit ñu góor ña, wal muslimaati ak jullit ñu jigéen ña, yaa ilahal alamin yow Yàlla muy borom bi defi. Ñu ne gannaaw bi nga xamee ne Yàlla fàddul na ma ci lu jiitu ma ànd ak yonent bi ba mboolem monde yi kenn xamul ma ndax dama nëbbu nu yonent bi nëbboo noonu laa nëbboo kenn mënumaa xam, terewul dama takkaayoo ala Abdul xadim. Gis nga dalay wane ne rek moom mantrom bu martaba mii ndax martaba la moo xamee ne moom rek la ko Yàlla jagleel, keneen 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 du ko ci fekk. Ni nga xamee ne yonent bi noonu la ko Yàlla jagleel mu doon ngën ci yonent yépp, Yàlla nekk fi doon Yàlla yónni ab yonent mu doon ab yonent, noonu la doonee al Abdul xadim muy dara jox ne kenn du ko ci fekk. Moo tax ñaareel buy wax ne suñu borom fàddul na ko ci moom wala mu fàddul ko ci yonent bi kenn xamul dara jàmm, da ngay dégg mu ne du tee nag ma doon jaamu Yàlla dong lu may nekk nekk fa Yàlla, Yàlla yaatal ma ci nguuram, waaye du tee ma doon liggéeykatu yonent bi képp ci biir géej gi. Fu ma toll maa ngi ànd ak Yàlla, ànd ak mbindeef yi. Arab saa boo waxee alxalqu du ci jublu mbindeef yëpp, mën na ko wax nag mu jublu ci mbindeef yëpp. Bu dee ay xalqu mën naa doon rek nasaraan yi rek mën nañu tudd xalqu, waaye alwara moom day génn sax mbindeef, xeeti jamaa daal yëpp ci la ñuy waaye alxalqu moom mën naa doon ay nit rek nga tuddee leen alxalqu. Kooku noonu yi gis nga alxalqu la, moom tubaab bi la jublu fii ma alxalqi.
Ndax ba mu fi nekkee Yàlla la àndatoon ci biir géej ga, waaye ak mbindi fi mooy noonu yi ko yóbbuwoon ca tukki ba. Waaye suñ borom dem ba defal ko lu ñuy wax retour, mu ñibbisiwaat. Am na ca ñoom ñoo xamee ne suñ borom faat na leen bañ jeex tàkk. Du tee suñ borom moom wommat na sëriñ bi, delloo si waat ko fi mu ko jëlee woon te muy jullit ñi, ndax ci jullit ñi la bay ko woon, ñu yóbbu ko ca tukki ba. Suñ borom nag ne ko ah, léegi nag retour bi jot na, ndax li nga fi taxoon a ñëw doon nga ko, muy doon al Abdul Xadim, foo tollu di wéttalu ko Yàlla, di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag sa retour ñibbi Sénégal jot na. Moo tax mu ne abdan mbir moom ma doon jaam bi jaamu Yàlla, xadiman doon kuy sax dàkk di liggéeyal yonent bi, fiil buxóori ci biir géej ga, kaa inaa di aji nëbbu bi ka ànd ak yow. Maal xalqi ànd koog mbindeef yi. Xunaaka foofee ba inaa di aji def retour. Af nayta jeexal nga baax daan lenn ci ñoom. Ñoom ñëpp lenn ci ñoom Yàlla jeexal na la, mooy faat na leen. Xuttan yi man Sëñ Tuubaa nag woo man nga ma lil muslimin jëmee ma ca way jébbaluñu góor ña, wal muslimaat ak way jébbaluñu jigéen ña. Kan moo ko def? Mu ne yaa ilahal alamin, yow Yàlla muy borom bi defi. Kon daal ba mu nekkee ca géej ga dafa takkaa yoon maqaamam ala abdul xadim, fu mu toll ànd ak boromam, ànd ak tubaab ya foofee. Suñ borom may ko xéewal ba mu retour nag, ña ko yóbbu woon mujj am na ñoo xam ne des nañ fa, mooy faatu nañ ca tukki ba, mooy faatu nañ lenn ci ñoom. Kon ñu yóbbu woon sëriñ bi ñoom ñëpp faatuñ fa, waaye am na lenn ci ñoom ñoo xam ne faatu nañ fa. Kon af na ita baax dan xuttani lil muslimin, ndax gis nga rek garab googu ñu ko takkoon ci limbërwali, ña ko doon fetal ñoo ñëpp faatu nañ. Muy 13, Yàlla Yàlla musul ñu ci ñoom. Waa jeextu ko jëmale naa ci al yawma tey bisa bi haasa rajas ci gii rajas muy xasida. Wa jutta te tabe nga lii ñeel ma min ka mu bàyyi ko fa yow bi wax din ci ab dëxal mun jësi ba da buñ teewal. Yàlla tey jii de xasida gi jox naa la ko muy rajas. Muy mustaf'ilun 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 waa jeextu kal yawma bi haasa rajasi wa juttali min ka bi wax din mun jësi. Boo déggee rajas mooy baxru la ci buxóor yi ni ko arab safu yi dina tegale Xalil Ibnu Ahmad al Farahidi. Moo tax mu ne xasida gi di rajas tey jox naa la ko, waaye may nga ma mu bàyyi ko fa yow dëxal boo xamee ne jox nga ma ko mu teew si ci man. Waa jaxtu ka jëmale naa la sama lépp tey ji, allahuma yow sun borom ay dan ba tey saakira di aji cant la. Minal basiidi ci bàyyi ko ci sa tur wii di al basit, mooy aji tàllal ji. Raadiyan mbir moom mooy aji gërëm la ca wasaakira fu ma tollu di la tudd. Yàlla sama lépp jox naa la ko tey jii ba tey, gannaaw ba nga xamee ne xasida gi di rajas tey jii jox naa la ko, sama jëmm lépp dama la ko jox tey jii ba tey, sama cër yépp di ko pratiquer di la sant. Cant gi nag mu ngi bàyyi ko sa tur wii di albasit, nga xam ne mooy tàllal wërsëg, mooy jox xéewal ku ko neex. Dama lay sant nag di la gërëm ci tur wi, di la tudd ci tur wi ci waxtu ne, ngir xéewal yi nga ma defal ci waxtu ne. In qaada womatu na lii jëm ci man min ilahi mu bàyyi ko fi sama borom alfatlu ngëneelam wal karama aku tiraangaam. Bilan siraafin ci lurut ak wëlbatiku. Wa inni man Sëñ Tuubaa muxtarama ku ñu xormaat la daxara ci diirug jamono. Nee na womatu na daw ñëw ci man Sëñ Tuubaa bàyyi ko ci Yàlla mi ma moom mboolem xeeti ngëneel yi ak tiraange yi. Yàlla nee na ngëneel ci sama loxo la nekk, maa koy jox ku ma neex. Sëñ Tuubaa nee na ngëneel nag moo womatul boppam bàyyi ko ci Yàlla ñëw ci man, waaye tiraange itam Yàlla ko jox ku ko neex. Sëñ Tuubaa nee na sa al ilahu annani mukarramun, Yàlla la soob mu ne man maay borom tiraanga, ku ñu teral la. Gannaaw ba ngëneel daal di womatul boppam ñëw ci man ak tiraanga, nee na dootuñ ma bàyyiwaat gannaaw mukk. Ñaare léeg-léeg suñu borom tëbbu nit ki ngëneel wala tiraanga, waaye du yàgg rek mu nanguwaat ko. Waaye sëriñ bi nee na bii leen sirafin, waaye lam ca teg nag mooy diirug jamono ku ñuy xormaal la. Kon sëriñ bi ku yeboo xormaal ko, Yàllaa ko njëkk xormaal, yonent bi njëkk ko xormaal, gaa yi baax yi njëkk ko xormaal. Kon kooke ku koy ñàkk ko teggin di xotti xorma ci moom alu ko rek moom laa la gën a gisee. Nabastu sànni naa laaj 33. Waxat xaadata mbir ma womatal na lii jëmee ci man ala Ali Yàlla muy aji kawe ji badalan lu wettee 33 yooyu. Watu waju te dana jëmale lii ci man maa tas ko loo xam ne dana sellee bi ci moom alxidamu liggéey bi. Nee na li ma jaayante woon ak sunu borom mu toll ci 33 xaraamal ko sama bopp. Yàlla daf maa jox leneen lu ko remplacer, gën koo neex, gën koo ëpp tiyaaba, gën koo bëri ngëneel, gën koo bëri tiraanga te du jeex mukk. Bu dee lii ma jaayante ak Yàlla nag luy jeex la, mbiri àdduna rek la. Waaye la ma ci Yàlla jox nag moom dootul jeexate mukk. Waaye Yàlla dana jëmale ci man loo xam ne liggéey bii ma koy liggéeyal di ko wéetal ci waxtu ne di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana tax mu sell wicc ba dara loo xam ne xeeti nëx-nëx la wala luy gàllankoor ab liggéey ba tax Yàlla du ko nangu, loolu du ci dugg. Nabastu sànni naa fii daksasin ca biir daksasin maa loo xam ne laa ubayyinuhu de di ko biral sax jaaduwut, maanaam ñi di ko biral.
Ka annahu ba mel ni bax dama xat bi xtoo gannaaw ba ma ko jaayee xaddamu aji ñàkk laa ko. Nee na sànni naa ci biir daksasin mooy 1324. Loolu kon ci gànnaar la ko fekk, mooy at mi mujj ci gànnaar man nga ne rek daanaka booy daksasin. Moo tax mu ne sànni naa ci biir daksasin mooy 1324 ci gàddaay yonent, loo xam ne sax kenn du ko faram-fàcce di tudd naan lii la nangam, lii la nangam, lii la nangam, déedéet. Moom daal na ngeen xam ne wax naa ne sànni naa rek ci biir daksasin, waaye nag di wax la ma sànni déedéet. Dafa mel ni rek ki jaay marchandise ba noppi rek fàtte ko, jeex na tàkk. Ku amoon ab xaram jaay ko fàtte ko ndax jox nañ la njëgg. Ku amoon ab bëyam jaay ko fàtte ko, dégg nga. Xam nga tey bi nga jaay sa bëy ñàkk nga bëyoo jo, waaye nag dañ laa jox xaalis. Nee nag noonu laa mel ci sama diggante ak marchandise ma. Kon dëgg-dëgg am na loo xam ne boo ko jaayee jarul nga koy fàttali. Waaw, loolu la bëgg wax. Ndax su nekkoon di ko fàttali naan lii la nangam, day mel dafa soxlaat marchandise ma. Waaye nag moo tax nag du ko faram-fàcce di ko leeral kenn. Ndax njaay la moo xam ne jaay na ko moom, la ko concerné mooy njëgam gi, loolu lay sant Yàlla, li ko Yàlla jox moom lay sant. Waaye lam sànni moom sañ naa sant Yàlla ne sànni naa dara, waaye du wax lam sànni. Moo tax nabatu sànni naa fii daksasin ci daksasin 1324 maa laa ubayinoo loo xam ne jaaduwut sax ñi di ko leeral. Dégg nga? Ka annahu ba mel ni baax damaa xat bi xtoo gannaaw ba ma ko jaayee àddamun aji ñàkk la ko. Maanaam daal ba ma ko jaayee rek laa ko ñàkk. Mooy noppi naa ci man, li ma concerné rek mooy li ma ci Yàlla jox. Dégg nga? Allahu Yàlla xaada womatal na lii jëme ci woon maa yëpp doo loo xamee ne dana feeñ. Wa mustatiran ak loo xam ne aji nëbbu la min daksasin ci daksas la ma ko matal. Mooy wan at mu ne xaama xajal xalbu mooy atum aju xol ba wal xalamu ak xalima ga. Nee na suñu borom womatal na ma ci daksas mooy 1324 bu nga xam ne ci la sànni lam jaayantoonu Yàlla te nee na dootu ko leeral, noppi na ca, pare na ca. Nee na Yàlla womatal na ko ci loo xamee ni dana feeñ ba leer ñëpp, am na loo xam ne dafa nëbbu te lépp ci 1324 ci la ko Yàlla jox. Nee na mooy at mi nga xamee ne xolom ci boppam ci la aj aj gu Yàlla nangu, xalimaam gi ci la aj aj gu Yàlla nangu. Gis nga, mooy at mi nga xamee ni xam nga booy xool rek lu mel ni kasas jëm suuf wala jëm ci kaw ba ci aksas, baksas, jaksas, yooyu yëpp xasid yooyu jàng lu mel ni xasida wala xad këram naa nga xam ne sëreewut ak kasas. Xasida googu mu ne xaj bi xal bi taqabal waq fi nii xataan, foofu day ñaan xaj gi may aj sama xol Yàlla na nga ko nangu. Boobu am na yëqiin ne xolam donte jëmm ji demut, waaye xolam dana aj aj goo xam ne xajjatul mabruur la. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na ajatul mabruur képp koo xam ne def na ko, kooku payam du lenn lurut ak aljana. Ku aj aj goo xam ne suñu borom nangu na ko, kooku payam rek mooy aljana. Sëriñ bi ne nag ci 1324 sama xol ci la aj aj gu Yàlla nangu ak xalima gi. Donte nag ci jey sa sin doon na aj ak yeneen at yépp, juróom-ñaari at yépp doon na aj. At mu ne saabu aj màkk jotee rek sama xol ma nga màkk, sama xel ma nga Madina ca soppe ba ca tëdd ca rawdu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag yépp jàppandi wutoon. Waaye nag at mii moom ci la Yàlla accordel ma xol bi ne moom aj na, ci la Yàlla accordel xalima gii di bind ci ay xasida, di yóbbante di bàttali yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay xasida. Xasida yépp di fekk yonent bi ci ron raw dam ba. Am xasida yoo xam ne day wër kaaba ga fu ne ba may wax ak yow nii, am na xasida yoo xam ne ba léegi ñu ngay wër kaaba kaxbatul musalaf, te lépp ci mbindam Sëñ Tuubaa ci la bokk. Comme ni ko nit ñi di wëree nii naan la bayka la bayka, dégg nga, dafa jaamu Yàlla. Am na xasida yoo xam ne Sëñ Tuubaa da ko bind rek ngir ñuy wër kaaba ga. Loolu kon keemaan la. Kon allahu Yàlla xaada womatal na lii jëmee ci man maa yëpp doo loo xam ne dana feeñ wa mustatiran ak loo xam ne aji nëbbu la min daksasin ci daksas 1324. Xaama xajal xalbu ci atum aju xol ba wala xalama ak xalima ga. Xaada womatal na lii jëmee ci man sarxo nabi yi yoonu yonent bi al muntaxa ka da kuñ tànn karaman ay tiraangam. Waxaadate womat na lii jëmee ci man min hu bàyyi ko fa moom siran mbóot moo xamee ne maa bihi dit di ci nekk sullu mu génn ak lëndëm. Nee ne womatal na ma lan muy yoonu yonent bi salaay salaam moo ma motal ay tiraangam. Maanaam yoonu yonent bi tiraanga yi ci nekk yépp yoonu ci boppam sariya moo ko womat jox ma ko. Xam nga loolu kenn mos a gis lu mel noonu. Nga xam ne léegi xam nga waxoon na Yàlla fa basir sawil islaami bii ajilan wakkun na nga bégalee islam ci man. Léegi islam dafa dem ba bég ci Sëñ Tuubaa félicité ko. Léegi nag mu jël ay tiraanga yi nekk ci biiram yépp jox ko. Kon islam mi ngi tiraanga yoo xam ne ku diine ko diine l'islam rek ci nga koy doo xam. Fekk ñëw ci l'islam doo xam tiraanga yi ci nekk. Mu ne l'islam ci boppam nag yoonu yonent bi moo ma womatal ay tiraangam. Waaye womatal na mbóot moo xam ne ak lëndëm du ci nekk. Mbóot mu leer naññ la bu ñëpp di teg seen bët. Kon xaada womatal na lii jëmee ci man saron nabi yi Yoonu yonent bi. Almuntaxa ka de kuñ tànn karaman ay tirangam. Waxaade womata na lii jëme ci min fu bàyyi ko fa moom. Shiran mbóot moo xamee ne maa bi déet di nekk ca mbóot ma sulla mu génn ak lëndëm. Dafa jublu wax na rek mbóot mu leer naññ la. Mbóot moo xam ne nëbbuwul ci waxtu ne. Kon li ko boromam defal lépp kenn xamu num toll. Moo tax lépp luy waayu Yàlla rek jëflante na ak Sëñ Tuubaa ci xeeti may yi nga xam ne suñ borom denc na ko ci loolee. Waaw, bu dee koo mën a jël ci yonent yi jëflante na ak Sëñ Tuubaa ci xeeti teraanga. Boo jëlee téere bi Yàlla bi jëflante na ci ak moom. Waaw, loo mën a jël rek da ngay gis ne kon relation boobu la Sëñ Tuubaa am ak ñoom ñoom ñëpp. Koo ci mën a jël rek noonu la mel. Loolu yëpp ngir jubóog gim jubóog borom subxanahu wa taala moo ko may, leneen mayit ko ko. Li laay ñeel na Yàlla kott kott am bi sama cantu xol wari diwaan yi ak sama ngërëm. Bilaa kadirin ci lu bennam nax-nax. Ala kitaabin ci téere asisin bay aji tedd. Saana xoo boobu rafetal na ko moom téere ba al hikamu xam-xam xikam yi ca nekk. Nee na ñeel na Yàlla sama cantu xol ak sama ngërëm goo xamee ne ak nëx-nëx mooy ñàkk sant. Dem ba yàgg xam nga am na ci nit ñoo xam ne même bu ñuy sant Yàlla lu ñuy mën a sant bu ñu demee ba yàgg cant gi mën naa dakk, mën naa fay. Loolu nag xëy na mbiram aduna, jafe-jafe aduna yi, nëx-nëx yi moo ko gàllankoor. Mu ne sama cantu xol ñeel na Yàlla ak sama gërëm goo xam ne ak nëx-nëx toog ba yàgg ma ñàkk sant. Dégg nga? Wala toog ba yàgg Yàlla defalatul ma dara ci waxin rek ma ñàkk sant. Loolu may kadar. Kon sama cantu xol ak gërëm yëpp ci dul benn nëx-nëx nekk na ci téere bi Yàlla bii nga xam ne téere bu tedd la. Nga xam ne téere bi li ko gën a rafetal mooy xam-xamu xikam. Alquran mooy xam-xamu sens moo ci nekk muy xikam. Wala suñu borom ne yootul hikmata man yasaa man yootul hikmata faqad utiya xayran kasiran. Ñun Yàlla ku jox xikma jox nañ la xam-xam bu bari, jox nañ la yiw bu bari bari. Xam-xam mu ne wa ma utitu minal ilmi illa qalilan. Joxe suñ la yow yonent bi ci xam-xam lu néew. Te wala in siixna la nasabana. Bu ñu neexoon luñ la jox ko li muy néew néew ñu jëlaat ko. Kon xam-xam bi ci ëpp solo mooy xam-xam xikma, moom la joxoon Luqmaan. Wala xad aataynaa Luqmaan al hikmata. Moo tax Yàlla bi mu ko joxee dana ko ana uskur lillahi wa man yaskur fa innamaa yaskuru li nafsi. Bi mu ko joxee dana ko santal Yàlla, ndax ku sant Yàlla rek payoor gi ci boppam lay dellu. Kon xam-xam xikam mooy li ëpp doole fuuf xam-xam bii ñuy jàng. Xikam moom tabarkala moom lañ joxoon Sëriñ Fallu Mbàkke ak ku mel ni moom. Kon lilaahi amdi wa ridwaani bila kadarin ala kitaabin asisin saanul hikam. Kon alquran li ko rafetal yépp mooy xam-xamu xikam ya. Yàlla nu Yàlla fayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba.
Mbokki Mafaatihul Bichri, ñu ngi leen di ñaan bala ngeen a àggale xasida googu ngeen abonné ci seen YouTube Ibrahima Dieng taalibe Borom Touba ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yépp jot incha allah. Te bu leen fàttee bës ci kolos bi, bu ko defee bépp waxtaan waxam seen dugal nañ ko ci seen YouTube rek ngeen mën cee jot incha allah. Moo xam firi Mafaatihul Bichri la wala yenn ci diwaan yu demee ni diwaanu Fulkul Masoon, diwaanu Xuraaniyat yi ak yeneen ak yeneen incha allah.
Mu dellu tegaat ca huwa moom alquran alkitaabu mooy téere bi. Ale ci mooy téere bi nga xam ne laa rayba déet xeeti sikk fii di nekk ci biir téere bi. Hudan jëmmi njub la liman xadaahu ñeel koo xam ne jubal na ko al alimu Yàlla muy aji xam ji, an naafiu tey aji jëriñe ji, alxakmu tey aji xatti ji. Mu ne alquran mooy téere bi nga xam ne amul sikk sàkk ne njub la ci koo xamee ne Yàlla jubal na ko. Kon jub moom ku ko def rek Yàlla la jubal. Waaye nag ak sa farlu ak sa góorgóorlu, ku dëng itam dëgg la Yàlla la dëngal ci waxit. Waaye nag sag yàccax la ak sag doy di. Loolu moo tax bàyyi xel boo déggee alquran ne ñun Yàlla ñooy riiral ku ñu neex waaye ñooy gindi ku lu neex. Nekku ne Yàlla dafa bind nit ñëpp, bi mu bindee nit ñëpp rek ne ñii riiral naa leen safara rek lañ jëm, dama leen bind ngir safara. Nekku ne ba tey ñi jub Yàlla da leen bind ba noppi ne ñii jubal naa leen, ñoom aljana lañu war a dëkk. Bi mu bindee ñëpp da leen may liberté totale, wàcc leen ci suuf. Léegi nag defal leen bakkan, wan leen bakkan li muy bëgg te muy ëdduna bànneex yooyu yëpp bakkan di ko bëgg di ko bëgg. Mu ne la nag pont yii am na noo mën a def ba jàll pont yii. Fala iqtaamal xaqabata wa ma adraka mal xaqabatu fakku raqabatin aw itxaamun fi yawmin fi masqabatin yatiman saa maqrabatin aw miskinan saa matrabatin. Yu waree nag jul bi nu mën a def ba not bakkanam ba jéggi pont yëpp ba mën a dem aljana. Waaw, yëpp suñu borom jàngal na ko. Kon ku nekk ci ak réer Yàlla dala ci gën a xiirtal nga gën cay nekk di gën a sànku. Ku nekk ci ak njub Yàlla kat nu la gindi la.
Lu rek moo fi nekk. Waaye boo fi toog léeg-léeg nga dégg ko naan man li ma nekk caaxaan yeeg nangam, comme que Yàlla nee na may riiral ku ma neex, Yàlla ma riiral. Kon baax na, foo dem baax na, loolu njéelu Yàlla mu riiral wala xees bi la. Yàlla ci Yàlla musal. Kon huwa moom alquran alkitaab mooy téere bi ala si téere bi nga xam ne laa rayba di xeeti sikk fii di nekk ci biiram. Hudan jëmmi njub la. Alquran dana hudan lil muttaqina, ñi ragal Yàlla njub la ci ñoom, jëmmi njub la ci ñoom. Kon hudan jëmmi njub la liman xadaahu ñeel ku jubal na ko al alim Yàlla muy aji xam ji. Kon boo nekkee ci yoonu siraatal mustaqim, Yàlla moo lay kat nu jubal la. Defe naa ne Faatiha rek wax na ko ihdina siraatal mustaqim. Yow bi ngay wax ihdina dafa mel ni gumba gu taxaw. Léegi nag Yàlla moo yor ay loxom yu leer nañ daal di la jàpp gën la ci yoonu siraatal mustaqim. Waaw, boo waxoon ihdina itam na nga xam ne xayril maxdubi ca ngay bokk ak wala daaliina, da ngay xëtt jaar foofu. Kon nag koo digg maan ihdina siraatal mustaqim day dafa mel ni gumba boo xam ne gisul fi may jaar. Yàlla ci boppam moom muy wax ihdina siraatal mustaqim nag moo ko ñor di jaare ko ci yoon. Kon alquran mooy téere bi nga xam ne amul sikk, lépp ci Yàlla bay ko, talam wax yépp lu am la. Dégg nga, jëmmi njub la ci koo xamee ne Yàlla muy xam lépp jubal na ko, waaye Yàlla mi nga xam ne mooy aji jëriñ ji tey aji xetti ñi. An xaaniya setal na ma allahu Yàlla min ay bi ci sama ayibu bopp, wa karramani te teral na ma, walay sa yan hoo janaa bi te du jublu mu ko sama wàllu mawtun lenn luy faatu aw lamam wala luy jéng doomu aadama. Dégg nga, aw lamam wala nga ne aw lamam wala bàkkaar. Kay aw lamam wala bàkkaar mooy lamam moom dañ koy tekkee rek mooy bàkkaar yu ndaw yi. Alla seen yejtanibuuna kabaa'ira lisma wal fawaahisa ilaa lamamu. Dégg nga, Yàlla setal na ma ci sama wiisu bopp muy aw ma ayib. Nit ku ne am na ayib, waxoon na ci nax ju ne wala ca ak ca xasida gu tudd Masaalikul Jinaan ne waaye yow fexeel xam sa ayibu bopp. Bu fekkee da ngaa kañaan nga ne ah kañaan de baaxut, yonent bi jàngale na ko, Yàlla jàngale na ko, nit ñu baax ñëpp jàngale nañ ko, nga fexe dindi ko raxas ko sa xol. Waaw, bu fekkee nag jëwkat la nga xam ne jëw noonu lañ ko tere, alquran tere na ko, yonent bi tere ko, nga fexe dindi ko ci yow. Nit ki noonu lay xoolee boppam, nit ki moo mën a raxas boppam ba mu set wicc. Sëñ Tuubaa nee na sa ayibu bopp doy na la sëkk. Waaye fu ne li xew mooy dangay am 10 kilos ba noppi dem ci liibaru jàmbur. Kee moom liibar la am, nga nekk ci liibaram yi, su ko nekkee ne sa 10 kilos yaa ngi ko tiim di ko xool, nangoo koo defar. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon balaa ngaa setal mbedd mi da ngay fexe sa bopp set, sa kër set, sa lépp set. Kon Yàlla setal na ma ci sama ayibu bopp, waaye teralal na ma boppam, te lenn luy faatu du jublu sama wàlla wala lenn luy bàkkaar bu ndaw. Dootuma faatooti te def bàkkaar bu ndaw rek dootuma ko defeti. Dégg mukk. Sukri sama cantu cër li baax ñeel Yàlla mu fee sax ba faw. Yusuf yi kook dana sellal lii ñeel ma albaqa ma doon ko fee sax bi mu naan ànd ko xéewal yi. Walay sa yen ko te du jublu mukk janaa bi sama wàllu, gis nga ba tey. Xawfun lenn luy ragal aw xumma wala njàqare. Dégg nga. Yëpp sëñ bi dafa dem ba lépp loo xamee ne ci àdduna la muy gaar nit ki ragal njàqare dee def bàkkaar yëpp Yàlla da koo teggil. Xam nga ko yegg foofu tabaarkalla du bokk kenn. Moo tamit sama cantuk cër ñeel na Yàlla mi fee sax ba foofu, ndax moo ma fi saxal ma di fi sax. Moom mi nga xamee ne sellalal na ma sax gi mi fi sax ci biir desam gi laa fi desee, te nag fu ma toll damay ànd ko xiiwal yi. Waaw, fu ma toll damay bànneexu ci xiiwal yi ba keroog may tàbbi aljana. Te nee na lu ñuy wax ragal amul lenn xeeti ragal gu mën a doon, lu ñuy wax njàqare. Amul lenn loo xam ne lu ñuy wax xeeti njàqare wala ragal loo xam ne daf may jublu. Doomu aadama bu xëyee lu muy jaaxle rek wala lu muy ragal rek, lu muy tiit kenn xamul nu mu toll. Sëñ Tuubaa nee na walay sa yoon xoo janaa bi xawfun aw xumum. Taslimu man dolli mucc dolli musulu ka nga xamee ne xaada womatal na lii jëmee ci man. Man xaadati la womatu woon na alkurama u xasaf nañ xam saga ngir woy wi. Alkurama way tedd ña loxoo jëm ca maraaman ci càkkuteef. Waaye nag maraaman ci càkkuteef, waaye ala murdi mbir mu muy aji xalagal ma xeddan ay noon naddi moom mbir mu ñëwee réccu xaal la kooku xaal la. Nee ne musulug Yàlla mi nga xam ne moo ma womatal la way tedd ñëpp jógoon di ko wuti ji ci càkkuteef. Nee na nag ok ala murdin Yàlla na ko dotti ci yonent bi nga xam ne mooy aji xalag xeddan ay noon naddi moom mbir mu ñëwee réccu. Waaw kay yonent bi lay wax sallallahu alayhi wasallam. Mu ne dolli musulug Yàlla mi nga xamee ni moo ma womatal jox ma la nga xamee ne ñu tedd ñëpp dañoo jógoon di ko wuti ci ay càkkutéef, Yàlla womat ko jox ma ko. Nee na dolli musalam Yàlla na ko julli ci yonent bi nga xamee ne mboolem noonam yépp féeteerloon jamono wante ak moom, ñoom ñëpp alag na leen ñi mujj réccu.
Moo tamit taslimu man dolli musulu ka nga xamee ne xaada womat na lii jëmee ci man. Man xaadati la womatu woon na laxoo jëm ci alkurama way tedd ña maraaman ci càkkuteef. Na ko dolli sotti muy dolli musal gu ko ala murdi ci yonent bi nga xam ne aji xalak la xeddan ay noon ndati ba mbir mu ñëwee ricc. Bu la neexee ba tey nga jàngee ko ala murdi ci yonent bi nga xam ne aji xalagal la ma xeddan samay noon nadi moo mbir mu ñëwee ricc mu doon yaa umu takalim. Dégg nga? Kon dolli musulug Yàlla mi nga xam ne la way baax ñëpp jógoon di wuti ci ay càkkuteef, Yàlla womat ko jox ma ko, Yàlla na ko julli ci yonent bi nga xam ne man Sëñ Tuubaa moo xalagal samay noon yëpp, ba mu ko defee ñoom ñëpp ñu mujj di réccu. Rada delloo na ala aida samay noon li siwaana ñi daw jëm ci kudul ñun allahu Yàlla. Wan sarafoo te ñu wëlbatiku ñoom noon yi ilaa siwaana daw jëm ci kudul ñun. Wa kullun képp koo xamee ne saaqoo màng na ko nadamu ak rëccute. Nee ne sun borom subhaanahu wa taala danoose ne dàq na samay noon yëpp ñi daw jëm ci keneen ku bokkut ak ñun Sëñ Tuubaa. Waaye bi leen Yàlla dàq ñoom it ñoo xam ne dootu ñëwati sama wàll, ñoom ñëpp ñu wëlbati ko daw bàyyi ma fi te kenn dootu ñëwati sama wàll. Kenn ku nekk Yàlla màng na ko te fu mu toll rek ci rëccu lay dëkk. Loolu mooy wakkuloon képp ca ñoom, kenn ku nekk ca ñoom saaqoo màng na ko nadamu mu nekk ci li nga xam ne moo di ak rëccu. Fu mu nekk rek day daw, du ma jege mukk man Sëñ Tuubaa, ba ci dëkk yi ma dëkk sax du fa jege. Noonu yëpp sunu borom musal na ma ci ñoom, mucc ñoom, kenn ku nekk rëccu rek ci lay dëkk. Yàlla Yàlla musal ci ñoom. Kon mata bàyyi xel la. Inni man xillun ab xarit laa wahibun tadi ak soppi li la si ñeel ka nga xamee ne yenn xaadu dana womat lii jëmee ci man min hu bàyyi ko fa moom karraman ay tiraangam fadlun ak ngëneelam. Dégg nga? Dégg nga? Xaadahoo lool, xaadahoo lool womat na ko alkarama ci ak tiraanga. Nee na man Sëñ Tuubaa xaritub Yàlla la, soppeeb Yàlla la mi nga xamee ne dana ma womatal ay tiraangam ci waxtu wu ne ak i ngëneelam yuy bàyyi ko ci moom waxtu wu ne. Nee na man xaritub Yàlla moomee laa. Kon sëriñ bi nee na xaritub Yàlla laa mi nga xamee ne ci waxtu wu ne daf may womatal ngëneelam, di ma womatal ay tiraangam ci waxtu wu ne. Inni yaman waat naa ne xillun ab xarit laa ci Yàlla, wahibun waat naa la ab soppe laa ci Yàlla. Kan mooy Yàlla? Mu ne li la ci ñeel Yàlla mi nga xamee ne karraman ci ak tiraangam, ci ak mbaaxam rek yan xaadu ci lay womatee lii jëmee ci wan min hu bàyyi ko fa moom fatlun ngëneel la nga xamee ne xaadaxoo womataloon na ko alkaramu way tedd ña. Maanaam ngëneel lam womataloon way tedd ñëpp. Nee ne waat naa ne man xaritub Yàlla ak soppeb Yàlla mi nga xamee ne ci ak tiraangaam, ci ak mbaaxam ci la may womatalee mu bàyyi ko fa moom ñëw ci man ngëneel li nga xamee ne da koo joxoon way tedd ña. Dégg nga? Xaadaxoo muy mafulun bihi ma alkaram way tedd ña. Dégg nga? Kon Yàlla lim joxoon way tedd ñëpp ci ay tiraanga, waat naa ne li ma doon xaritam doon ab soppeem moo tax mu daal di womat lépp nga ne loolu yëpp dellu joxaan ma ko. Moo tax ma ne inni man xilun ab xarit laa wahibun doon ab soppe li la si ñeel Yàlla mi nga xamee ne karraman ci ak tiraangaam yan xaadu ci lay womatee lii jëmee ci man min hu bàyyi ko fa moom fatlun ngëneel la nga xam ne xaadu hoo womataloon na ko alkaramu way tedd ña. Wajaxa jëmale ne lii ci man albaqi Yàlla mi fee sax ba foofu allasi moom mi nga xamee ne kafa fegal na ma ala adat jéggi dayoo ilaa si waaye mu daw jëm ci keneen ku bokk rek man. Maa yuwasilu, dégg nga, maa loo xamee ne yuwasilu dana eggale ci man almadat tabub xéewal ya. Nee na Yàlla jëmale na ci man moom mi fee sax ba foofu tëru faatu, moom mi nga xamee ne fegal na ma jéggi dayoo mooy bokkaale Yàlla. Naan maanaam daal di wax na daal Yàlla dafa am fu mu yem, kooku mooy xadat, mooy li nasaraan yi di def rek te Yàlla ñu ci Yàlla musal, di am fu ñuy askanele Yàlla naan fii la dalee fii la yem nangam, loolu yëpp suñu borom subhaanahu wa taala mustahil la ci moom. Nee na Yàlla mi fee sax ba foofu moom mi nga xam ne fegal na ma jéggi dayoo di ko wutal ak limite, fegal na ma ko mu jëm ci keneen ku bokk man du ma ko def mukk. Nee na Yàlla moo jëmal na ci man loo xamee ne mboolem xëyti xéwal yépp daw nañ babbeeku ñëw ci man. Moo tax ne wajaax jëmale na lii ci man albaqi Yàlla mi fee sax ba foofu àll ci moom mi nga xamee ne ka fa fegal na ala adat ak jéggi dayoo mooy di wutal Yàlla ne nii la toll, nangam la toll, fii lay yem, bu fa yeggee faatu nangam, ilaa si waaye mu daw jëm ci ku dul man. Nee na dana jëmale ci man maa loo xam ne yoosilu dana eggale ci man, mooy dana ma jox rek almada tëbu xéwal yi. Waaw, li ko Yàlla di jox daal mooy tax lépp luy xéwal rek dana ko ñëwal. Ahmaduhu sant naa ko ba faw, wala yuju te du jëmale mu ko al awat lenn luy xeeti ak ndëngate lii di ko jëmee ci man abadan faw, wala asan du caagin ak lor. Dégg nga? Wayu wat te dana soppal boppam lii ñaal ma. Nee na Yàlla moom mi sama borom sant naa ko ndax lépp luy waral ak dëng ak jubadi juy nekk ci doomu aadama loolee dootu nekk ci sama jëmm, Yàlla din na ko ci sama jëmm.
Loo xamee ne bu nekk ci doomu aadama day waral ñi ne doomu aadama bii kat ku dëng la. Maa ngi sant Yàlla ndax loolu du ko jëmale ci man mukk. Ba faw nag lenn luy lor itam du ko jëmale sama jëmm. Te Yàlla moo may soppal boppam ci waxtu ne. Laxoo ñeen la ko xitaab bi sama waxante ak moom wa kafaan yi te fegal na maa fasat lépp loo xam ne day yàq. Wasaaxaata wéral na alxalba sama xol, wasaaxaata wéral na aljasad yaram wi. Yàlla moom rek lay communiquer da wax ak moom ci waxtu ne. Fegal na ma lépp luy yàq, waaye sama xol fexe na ba lépp luy feebaru xol mu wéral ko ba mu tene. Lépp luy feebaru jëmm mu wéral ko ba jëmm ji dafa wér peleng, du naan per mukk wala doom du ci naan dara. Waaye xol bi itam lenn luy feebar moo xam listal ak kañaan ak yu mel noonu yëpp yuy tilimal xol di ko lëndëmal, gàkkal xol di feebarloo xel, di feebarloo xol mu wàll jëmm ja, loolu yëpp suñu borom musal na ci sama xol ba mu wér. Yal na Yàlla wéral suñu xol. Taw jotu sama jublu la ko jëm na ci yow, wa anta yow moom may wax ne sama jublu jëm na ci yow, yaa samat, yow yaay kilifa gu ñëpp jëmale ajo te jubloo ajo jëm ci kenn. Laa tuwajihu doo jëmale mukk lii ci man dawaa ya kamat luy sabab am njàqare. Yàlla sama jublu ci yow dong la jëm, du ma jublu ci benn mbideef, ndax parce que yow yaa wax ne xul wala ahad allahu samat. Samat mooy ki nga xam ne ñëpp dañoo war a maam mu jëm ci moom, te moom du maam mu jëm ci kenn, kooku mooy samat. Nee na Yàlla nag du jëmale mukk ci man Sëñ Tuubaa luy sabab njàqare, loo xam ne sama diggante moom lay nekk, mu doon loo xam ne daf may jàqloo di ma jaaxleloo sama diggante ak sama borom. Nee na loolu du ko Yàlla du ko jëmale ci man. Xaddit xupp na bi asraila ci kat nu ko asraila kulla man xasat, képp koo xam ne yéene woon na, mooy jublu woon na maasaani loo xam ne daf may naqari. Wal tak fi nii te Yàlla nag ma dollee fegal, Yàlla nag ma ko dollee fegal in rasab nekk fuglu na ma. Nee ne Yàlla ci boppam ba ma nekkee ci tukki ba ñi ma doon jéem a naqaral ñëpp am yéene maa lor, am yéene maa rey, Yàlla moo leen xupp ci kàttu asraila. Asraila malakul mawti moo leen doon feeñu muy malaakam deema. Mu ne comme Yàlla def na ko ba noppi nag, maa ngi koy ñaan mu dollee ma leen fegal. Saa buñ jógee rek ngir bëgg maa fuglu, bëgg maa alak, maa ngi ñaan Yàlla mu fegal ma leen. Xadit mooy xupp na, mooy taxdit mooy xupp bi asraila ci kàttanu asraila kulla man képp koo xam ne xasat yéene woon na mooy jublu woon na maasaani loo xam ne daf ma doon naqari. Wala tak fi nii te Yàlla na ma ko doolee fegal in rasat ndem fuglu na ma, mooy ndem mi ngi may tëru rek bëgg maa alak, Yàlla na ma ko doolee fegal. Xam nga noonu mën nga cee mucc tey, suba nga dajeeg moom mu rey la wala mu lay bàyyi xel, te bu dajeeg yow mën na laa duma. Minal ilahi lil qadimi habdi ma kaana saahiran wa ma la yubdi. Dégg nga, minal ilahi bàyyikoo na ci Yàlla, lil qadimi jëm ci liggéeykatub yonent bi, alxabda kay jaamab Yàlla ba, maa kaana loo xamee ne nekk na saahiran di aji feeñ, wa ma ak loo xamee ne laa yubdi du feeñ mukk. Nee na bàyyikoo na ci Yàlla ñëw ci man Sëñ Tuubaa mii nga xam ne maa tudd al Abdul qadim, mooy jaam buy jaamu Yàlla liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lan loo xamee ne mu ne lu feeñ la ñëpp di ci teg seen bët, ak loo xamee ne kenn du ko xam, sama borom rek moo ko xam ak man. Te ne loolu mi ngi bàyyi ko ci Yàlla ñëw ci man ngir lan doon gi mu doon al Abdul qadim. Loolu dafa bokk ci li ko Yàlla fayee, jox ko loo xamee ne dana leer ñëpp, am loo xam ne du leer kenn. Madalil xaqul mubin maa lil baril yati yabin wa maa li xayri laay bi min busrin wa ni'ami, te lépp min busrin wa ni'ami la, muy mbégte ak i xéewal. Nafa a jëriñ na baax Yàlla mu fee sax ba faw te du faatu, laa yasaalu koog du dañ mukk naafi a di aji jëriñe, wa baasitan di aji tàllale ba tey du dañ mukk di aji tàllal ku ko neex, wa muxniyan di aji doyluloo ku ko neex fa moom, wa rafia di aji yëkkati ku ko neex fa moom. Jëriñ na anfa a nafen gën kaa jëriñe ci li nga xam ne moo di ak njëriñ. Kan la jëriñ? Mu ne abduhu jaamam ba, dégg nga, alxadima kay sax dàkk di liggéeyal ab yonentoom. Xaada womat na loxo jëmee ci moom a tafsira mbég mi, a tafsira ak mbégte, wa taqdima ak jiital. Nee na Yàlla sunu borom moom mi fee sax ba faw tey aji jëriñe te du dañ mukk di aji jëriñe. Ku am njëriñ ku ne moo la jox njëriñ la, waaye mooy kii tàllal ku ko neex, ku am wërsëg moo la ko jox, mooy kii doyloo ku ko neex fa moom ba du soxlaal kenn, mooy kii yëkkati ku ko neex ba mu tiim ñëpp. Nee na jëmale na gën kaa jëriñe ci xeeti njëriñ yi ci man Sëñ Tuubaa mi nga xam ne maay jaamam bi koy jaamu di liggéeyal ab yonentoom. Waaye womatal na ma ak mbégteem ak jiital, Yàlla ma jiital ba noppi womatal ma ak mbégteem. Saaxa màng na li wàcc yi ngir jëmam ja alkarimi jay aji tedd laj muy 33 bila taw jiiha ci lurut ak jubloom loxo di jëm ci moom, kama tax wala ni ki doon la ko nangulee. Nee na suñu borom ngir jëmam ju tedd ji màng na 33 yama jaayantoo moom yépp, te man mii di wax loolu Yàlla du jëmalewaat 33 yooyu yëpp, ndax jox naa ko marchandise ba noppi mu jox ma njëgg, te Yàlla nangul na ma jaayante ga. Moo tax ne saaxa màng na laaj 33 li wàcc yi ngir jëmam ja alkarimi jay aji tedd bila taw jiiha ci lurut ak jubloom loxo di jëm ci moom Sëñ Tuubaa. Marchandise mi daal muy 33 yooyu mucc na ci moom Sëñ Tuubaa. Kama tax balaa ni ki noonu la ko nanguloo moom borom bi subhaanahu wa taala moo jaayante gi. Yàlla nangu na jaayante gi kon.